Xalaat yu bon yoo xam ne ak coxorte goo xam se ni maanaam musta am ci parti politique. Fi ñu toll nii Sénégal gii ñu éliminé démb donc dañoo kontaan ñoom pour yéene ko Diomaye. Maa xam naa, waaye Sénégal laa nekk comme yow ma jaw, man sénégalais laa comme yow.
Déedéet waaye sëñ bi, yow tamit déedéet nag, déedéet nag.
Ministre des sports bi donc du biñ ko fi changé, dégg nga fi lu ne ñoom wax nañ ko fi, lu ne bind nañ ko seen passé. Wax naa ba tàyyi ne leen ñoom carte membre Pastef, seen carte membre yooyu moo leen gënal carte d'identité nationale bu Sénégal ku ko yor te bokk ko si ñoom. Te réew mi moo jiitu, couleuru Sénégal moo jiitu. Léegi nag laaj ma nag ci Touba nag, parce que sonal nga ma te man Touba ji moo ma gën a ñor ci li nga may laaj.
Nu lay wooy défendeur des intérêts de Touba. Nu jëm ci màggal gu mag goo xamante ni réew mépp, àdduna si dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Nu seetlu ni saa su ne nawet bi màggal gi di tombeek nawet, heure bu ñëwee dinañu gis ni Touba dina bari ndox loolu ak gan yeeg yooyu. Nga nekk ci koo xamante ni booba léegi yaa ngi ciy wax. Wax ji nag ndax dafa yem ci ñëw di ko kaas ci plateau yi rek, wala dox jox sol nga say dàll dox ay jéego ci kii yor Abdou Lahad Ka moom ma ñëw rek sëñ bi ak sëñ bi gisee ak ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo ngànk Touba, waxtaan ak ñoom d'abord laata ngay dem ci plateau yi wala laata ngay joxoñ baaraam autorité yi.
Ma jaw, ma jaw. Abdou Lahad, li ma la waxoon ci waa Pastef Touba bi ci laa la wax tey laay mujj wax ci moom. Xam nga lu tax? Li ma ci jotoon a wax lépp maa ngi koy jégalu.
Abdou Lahad Ka.
Waaw, Touba dafa sensible. Lahad Ka deful dara Touba, amul capacité yor dëkk ba.
Moom
Mais boo ko sabootee, dafa mel ne du ma ne sëñ bi ngay sabooté, sëñ bi kenn du ko sabooté. Dafa mel ne sëñ bi ngay sabooté parce que sëñ bi moo koy tànn. Sénégal ba Sénégal daj, mairie bu Touba dong lañ dul voté. Kon nag man ma nekk ci moom di wax wax dëgg yàlla, li ma ci doon wax man réccu naa ko. Abdou Lahad du ma ci sori. Xam nga dëkk da dëkk xaara xaara, bul ma juum la, bul ma juum la, ma jaw, bul ma fàttaloo, dama la wax lu am solo. Gis nga dëkk ñaar moo am: li maire bi war a def ak li état war a def. Ginnaaw nag moom bu ma soree ci moom ba sore ci, day mel ne sëñ bi laay saboté parce que sëñ bi moo koy tànn. Kon léegi naa bañ a wax ci moom tey, wax ci doléance yi nga xam ne état moo ko far def. Te gis nga li nga wax léegi ne ma ndax dangaa yem ci wax yi may wax, am na yu ñuy lijjanti Touba de.
Am na yu ñuy lijjanti Touba.
Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaye am na télé yu ma njëkk a dem. Gis nga Déthié Fall toog na fii di wër Sénégal gépp, jël avion bi dem ay Casamance ak fu kenn xamut. Man maa toog ci benn télévision ne ko yaa ngi wër Sénégal, waaye 25% yi Touba yi bu toon ak moom da ngeen perte élection yi wala ngeen dem deuxième tour.
Ah bon?
Ci ginnaaw suba ga la jël avion dem fa. Mbedd mii ma la wax ci Touba léegi, waa Touba woo ma ne ma escadron bi ngay jàmbat toujours plateau boo toog wax ko, ña ngi koy defar te defar ba niru na lu baax, ndax ña ngi koy gas gat bu xóot di ko liggéey liggéey bu gaaw. Kon ñu ngi may dégg. Li wër kër Sëñ Muntaxa, nee naa la diggante kër Sëñ Muntaxa ak sama kër papa nag laa wax mënul 500 mètres, ña ngi koy defar defar bu gaaw, bala ñoo màggal dana pare. Kon nag boo nee ma est-ce que da ngay toog ci plateau yi may def nii am na njariñ de, ñoom ñu ngi may diglu de. Waaw, soxlawuma nag ñu woo ma ne ma ñëwal ci coalition Diomaye, soxlawuma jox ma 1000 francs. Man li ma bëgg mooy doléance yi may kaas ci Touba.
Sëñ bi nag yaa ngi xaar lool de, dafa mel ne yaa ngi xaar lool de.
ñu defar
Nu woo la nag yóbbu la ci coalition Diomaye nga sampal leen
Ma jaw loolu su ma jaw ma jaw yow loolu da ngay neexal sa émission. Loolu ma jaw loolu su ma ko bëggoon fii ma toog bala ma fee toog man def naa ko.
Dem
Am naa capacité bi, waaw, am naa capacité bi. Man doomu Touba la. Man ni nga ma gis ni boo wàccoon Touba foo tudd sama tur jëru ngay tudd sama papa wala nga wane sama photo ñu xam.
Mais est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Nga ne?
Génn nga ci Pastef.
Nga ne? Waaw.
Est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Sëñ ban?
Yow mii, est-ce que doo fa jëmi?
Ma jaw nañ wax lu ñu amal njariñ waaye.
Waaw, déedéet, ah mais déedéet, sëñ bi dafa mel ne yaa ngi ci tànk yi nag de. Coalition Diomaye.
Ma jaw man dama xam nga man baal ma rek ma am lu ma doléance bu ma lu ma jàmbat ci Touba parce que màggal gi ñëw na. Màggal gi ñëw na te Touba ñaari taw dong la taw. Mais bari na yoon yoo xam seen fi ñu doon kenn mënu faa jaar.
Fii may wax.
Moo ma ëppal njariñ man lii nga may wax, ndax yow da ngaa bëgg a neexal sa émission rek. Mais xam nga man su ma bëggoon a dem ci coalition Diomaye, wax dëgg yàlla ñoom sax duñ ko gëmee su ma fa bëggoon a dem, ndax am naa capacité bi, ndax seen patron Ousmane Sonko xam na ma, ñu ko njëkk a dugal Touba ci laa bokk. Booy Pastef yi xataraayu nañ ba sonn, waaye dañoo mujj noppi. Xam nañ ne li may wax mënuñu cee jënd virgule. Léegi li nga xam se ni moo ma gën a ñor fii ma taxaw di wax yow mooy hôpital Ndaamaatu.
Ndaamaatu.
Waaw, boo fa jógee mel na ku jëm Kër Ñang à 300 mètres Diggante boobu ab liggéey la woon boo xam ne dañ koo arrêté, bàyyi ko noonu rek. Xaw ma lu tax nag. Damay laaj rek. Lu tax ñu bàyyi ko noonu? Ci entrepreneur bi la wala maire bi wala qu'est-ce qu'il y a? Nañ ko àggale, nañ ko saytu. Boo jógee Guy Mbind, boo jógee Guy Mbind jëm Gédé, diggante boobu am na ñaari taataa yu mag yu fi nekk yoo xam si nii bi mu tawee ak léegi kenn mënu faa jaar. Ñaari taataa yu mag. Boo jéggee tëli bi jëm Bàq ya, balaa ngay ak Gédé, am na ñaari taataa yu mag a mag a mag a mag yu fa nekk. Taa ñaar corniche bii ma lay wax nag, ñi xam Touba xam nañ corniche bi may wax. Boo rombee tookooru Sëñ Seex Gaynde Fatma bi, mel ne lu jëm kër wele, amaan na foofu yeneeni ñaari taataa yu mag a mag a mag a mag yoo xam si ni taataa yooyu dañ ko waroon a raccorder, dañ ko waroon a raccorder mu dem ci réseau bu mag ba, ndox mi dem. Boo dee xool, boo jógee tali jannatu bi romb kër Sëñ Cheikh Bombali, kër Sëñ Cheikh Bombali, am na it beneen bu nekk foofu. Léegi taataa yooyu fi ñu toll nii suñ ko bàyyee noonu te Touba xoolal ñaari taw la tawagun ne, ñaari taw, ñaari taw dong la tawagun, ñaari taw lay rek la def mu def noonu. Loolu buñ ko dindiwut, buñ ko raccordé wut mu dem ci réseau bu mag ba, léegi bu tawatee léegi corniche boobu léegi ban sens lay amati? Ndax kenn dootu fa jaar. Li ma la fi limal nii, bu ma juum mën na six ci li ma jàpp sama xel wala sept tata yoo xam se ni oto yi bu ñu fi ñëwee léegi dañuy teggi mbedd mi, dañuy génn mbedd mi carrément, doo wàcc yéegaat. Léegi loolu amul benn njëriñ. Kon loolu maa ngi interpellé, bu fekkente ne ci entreprise bi ko yor la, na ko gëstu. Bu fekkee ci maire bi la, na ko gëstu. Nañ ko xool balaa màggal ñu defar ko. Bu fekkee Ageroute la, nañ ko xool. Parce que màggal gi ñëw na. Te fii ak màggal itam saa borom mën naa dogal mu tawaat fi yeneen taw yoo xam si ni day ëpp doole yooyu. Kon boobaa loolu kon géej lay doon.
D'accord. Waxtu bi moo la xoj. Benn question rek laa lay relancer ci tudd nga ko léegi, muy Abdou Lahad Ka. Sëriñ bi mooy désigné ki nga xamante ni mooy nekk maire bu Touba di communauté rurale bi. Boobaak léegi gis nga ni mu ko yore, wax nga ko léegi, dootoo tudd, dootoo xam nga ne ko incompétent la, li ko sëriñ bi sas mënu ko. Donc nii la ñuy bàyyi Abdou Lahad Ka, amul ñu mën a dem benn commission dem ci sëriñ bi wax ka ni ka Mbàkke daal ki nga tànnoon ngir mu liggéey Touba, liggéey bi mënu ko, li nga teg ci loxo. Loolu tamit il faut mu am, sëñ bi. Bu fekkee loolu wax naa la ko ba tey, bu fekkee da ngeen ni kees xeex ngir njariñu Touba te mënu leen dem ci sëriñ bi tànn wax ko résultat yi nga xamante ni moom la ki mu tànn di def, loolu ndax dina am njariñ, sëñ bi?
Waaw Madiaw, yow li ma doon daw.
Du digal sëñ bi.
Non, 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 Madiaw, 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 gis nga man lii may def nii, ah. Xam nga ko waxal Yàlla ko ne xam ne ayut di xanaa.
Déedéet.
Touba manqué nañ léegi laa xam ayut de.
Déedéet.
Lim ci li ma yaakaar. Am na ñu bari ñu mu neexu Touba. Touba dafa sensible. Li ngay wax nii man du ma ci dugg, man du ma digal sama kilifa. Li Sëñ Muntaxa waxoon. Sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyeekoo ak sama bopp. Léegi comme que man li état war a def, xam nga moo ëpp doole. Li bi maire bi war a def, maa ngi ciy wax. Maa ngi ci gis am na lu ci saafaru ak lu mu tuuti tuuti. Man loolu doy na ma sëkk. Mais wax dëgg Yàlla man du ma dem ci sëñ bi di ko jox ay ndigal, loolu man du ma ci dugg. Ndax li nga xam se ni état moom la war a def moo ëpp doole. Te man maa ngi ci gis ay buntu.
Bu ko tuddal.
Maa ngi ci gis ay saafara.
Ndigal rendre compte sëriñ bi laa ko mën tudde, mais pas digal wala jox ko ndigal, dem rendre compte sëñ bi ni ko ki nga faloon daal li nga jàppoon ni moom lay def ci Touba.
Madiaw, li fi ne li nekk sama xel mi lépp bu ma ko waxee fii rek daa am loo xam ne desu ko wax ci télé. Touba dafa sensible. Xam nga lu ñuy def fi ñu toll nii, dëgguma la Yàlla ba la Yàlla, xam nga lu ñuy wax fi ñu toll nii, ñu bari ñu ngi koy rafetlu. Maa ngi gërëm kilifa yu bari yoo xam se ni fii mënu maa tudd seen tur, mais am na ñoo xam ne xam nga lu ñuy wax, santu Mbàkke, Touba daa am boroom, daa war a noppi. Te man li ma fi wax lépp, ba ma fi dalee def émission léegi, li ma fi wax lan moo ci njariñ lu jëm sama bopp? Lan moo ci njariñ lu jëm sama bopp?
Bien sûr.
Mais léegi ñoom ñi nga xam se ni ñoom ñooy kilifa ak ñoom moom Touba ak ñoo sant Mbàkke.